Plateau bi di jéggalu les hommes de tenue yi nga xamante ni xawoon nañu am ñaawoo ci bunt bi, di jéggalu bu baax a baax, di masaw aussi Pape Abdou Fall parce que li yombul. Di remercier aussi sama sponsor bi ma sol muy Sococim, di wax gars yi, les sponsors nañ ñëw dugg ci làmb ji parce que làmb ji mu ngi defar Sénégal, mu ngi, c'est un facteur de développement, mu ngi jàppale jeunes yi.
Dëgg la.
Comme ni ko Sococim defee, ñuy wax yeneen sponsor yëpp ñu ñëw. Di aussi ñaanal l'équipe nationale du Sénégal, di leen wax fi ñu jëm, Yàlla na gën a sedd, Yàlla na gën a sedd Coupe d'Afrique bi, Yàlla na ñuy indil ndam bi. Di masawu Sadio Mané bi nga xamante ni il a eu une blessure, di ko wax na rétablir ak jàmm. Di wax gaynde yi nga xamante ni ñu ngi fa, nañu góorgóorlu, xam ni gëm ko, xam ne ni mën nañ ko def. Comme ni ma leeree ni incha Allah bu neexee Yàlla damay daan waa ji, ñoom it na leen leer ni mën nañu indi Coupe du monde bi. Fi may mujjee rek mooy Mamadou, maa ngi nuyu sama gaay yëpp, comme Yves Braille nga xamante ni bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Yves Braille bu HLM Grand Yoff, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Formose moom convoqué nañ ko équipe nationale.
Latéral droit.
Latéral droit Formose aussi, ñu ngi koy, toute Grand Yoff est derrière lui, toute zone 7B. Cheikhou Kouyaté aussi, toute zone 7B est derrière lui. Di nuyu aussi sama doom, sama rakk, sama xarit Yoro depuis Maroc, di nuyu copain yëpp, ñoom Papa Diop chéri Mam, ñoom Fa borom yëmbal, ñoom Meuse chéri Mariam, Mariam Traoré borom Paris, ñoom Gabriel Ñing chéri Khadija borom Maroc. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu aussi suñu président écurie muy Alioune Badara Kébé bi nga xamante ni lii yëpp moom la. Bu Zarko jógee Europe ñëwaat Sénégal di bëre, Yàlla ak moom la. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom. Di nuyu aussi tamit toute zone 7B de Grand Yoff, di nuyu suma mbokku mbër yi ak dirigeants yi nga xamante ni ñu ngi écurie Grand Yoff mbooloo. Di woo tamit, di nuyu képp bépp xeet boo xamante ni mi ngi biir Grand Yoff, njaago yi, séeréer yi, lawbe yi, joolaa yi, bambara yi, saraxule yi ak sama mbokku tukulóor yi. Di def benn nuyoo boo xam ne c'est spécial, boo xamante ni Mati moo ko moom, bi nga xamante ni bi ñëpp bàyyee moom dafa jàpp, Mati Samb ak madame maam ak ñoom Khady, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax ci ni may taxawee. Di nuyu aussi sama maam bu baax a baax ak sama yaay.
Am na solo, am na solo. Mbokk yi, kooku mooy Zarko. Dégg ngeen ni mu nuyoo, di dajeeg xale boo xamante ni.